Direct foofee nga xamante ne rek moom moo di tribunal bu Pikine Guédiawaye. Mu mel ni rek jamono gi dañ leen daal di placer sous mandat de dépôt ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo def gile ñaawteef jëmale ko ci ki nga xamante ne rek moo di Fatou Aziz Dabala ak ki nga xamante ne rek moom mooy Waly. Mu nekk nag mbir mu jéggi dayo boo xamante ne rek jamono gi foo sànni mbatt mu toj foofee nga xamante ne rek moom moo di ca diwaanu Pikine. Partagé leen live mbokk internet yi sur Feeling Dakar TV, ñu daal di leen di digtal li nga xamante ne rek moom moo daal di xew foofee nga xamante ne rek moo di ci bile tribunal. Foo sànni mbatt mu toj nag, ndaxte ñu ngi gis ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di ay mbokk Nabou Leye. Jamono gi nag dañoo daal di mer bu futtu ne dañuy génn dénoncer li nga xamante ne mooy injustice bi, ndax injustice dam du injustice ak lu ci mënti am rek tungu ne du teew duy nataal. Waaye itam procureur la ñuy daal di bàyyeel li nga xamante ne rek moo di li ne mel, mu daal di def liggéeyam nu mu waree. Du ñàkkaat léegi rek dinañ dugalaat Mané wala ki nga xamante ne rek moom moo di Daouda Wali, ñu daal di andi li nga xam ne moo di ay révélation. Mu mel ne rek foofu jamono gi ne dafa jax ci diggante ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di ña fa teew nag pour ñëw rek wax ay kàddu ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi. Nga leen di gis noonu en image, amaana sax ñu ngi mel ne rek sax kuy bëgg a laale, ndaxte li ñuy wax saa su ne rek ñoom bu ñu nekkee ci nakar du ñu bëgg ku leen filmer wala sax du ñu bëgg sax nit wax, rawatina muy famille Nabou Leye ak ñi nga xamante ne moom mooy les présumés meurtriers. Nag tey kon fi nga xamante ne rek moom moo di ca tribunal, gis nga yéen gis noonu en image suñu confrères yi ñi ngi jot a sax laale ak famille yi nga xamante ne rek ñoo fi daal di nekk, ndax événement yu mel nii bu daal di amee ñoom du ñu bëgg sax ñu leen daal di filmer, waaye du tee rek taskatu xibaar yi ñoom seen liggéey dañ koy daal di def na mu waree ba mu mat sëkk, naam bu ëppul du daal di manqué. Partagé leen live bi, na live bi yekk ñu daal di leen di digtal li nga xamante ne rek moo daal di xew foofee nga xamante ne ca bile tribunal. Yéen a ngi gis noonu oto bi daal dinay génn, ne nañ mandat de dépôt la leen daal di placé, waaye du teexe rek dinañ ci duggaat léegi. Dañuy jéem a woowaat ki nga xamante ne moom moo di Daouda wala Mané, kan lañ ci mën a am ci ñoom ñaar ñu yëkkatil ñu ay kàddu ci li nga xamante ne rek moom moo di oto yooyee nga xam ne daal dinay génn nag jamono gii ñuy wax ak yéen, le temps que rek ñuy jël internet yi nga xam ne moom moo di sénégalais lambda yi toog uniquement fas yéene xam li nga xam ne moom moo di ëllëg ñi nga xam ne ñoo daal di def jëlee ñaawteef génnub àdduna Aziz Dabala ak ki nga xamante ne rek moom moo di Waly. Léegi rek allo allo Daouda.
Allo, salaamaaleykum.
Maa
Waaw, li fi xew mooy li nga xamante ni moom mooy mbokk yi ñi nga xamante moom mooy les sept présumés. Ñi nga xamante ni moom mooy les sept présumés ñi ngi jàppale ñoo def li nga xamante ni moom ñoom mbokk yi kenn seen ay mbokk nanguwu ñoo wax actuellement ci seen ay rajo. Li nga xamante juge bi nga xamante moom ki nga xam ne moom mooy le procureur def na ndogal daal ñoom ñi nga xamante moom mooy képp ñëw ñi sept personnes yi nga xamante da leen a jàppoon ni comme ay suspect, ñoom actuellement da leen a jàpp ci sous mandat de dépôt. Donc actuellement oto bi nga xamante ne moo nga fi gisoon démb mu def li nga xamante moom mooy les sept ci présumés, oto bi moom moo ñëwaat léegi daal di yëpp ñi nga xamante moom mooy les sept ñi nga xamante ne moom mooy les sept ci maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ni ñoo def jëf ji. Donc ñoom actuellement ils sont placés sous mandat de dépôt. Loolu leer na, mais là
Kon
actuellement dem nañ kaso, loolu mooy xibaar bu wóor bi. Mais nag bëggoon nañu am quelques réactions yoo xamante ni jóge ci seen ay mbokk ak seen ay soppe ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir. Am na kenn ku ma jàpp ci loxo ba mu ñëw ba ci biir jàkkaarloo journaliste yi, mais ay mbokkam ñoo ko fekk ba daa koy sëq ne ko bul wax parce que état bi nii nekkul yoon wax, ñoo ko nekkul ci biir wax. Loolu mooy xibaar bi nga xamante ne.
Mais ana Daouda, bëggoon naa xam ana famille Nabou Leye, ndax ñu ngi foofu ña ngay jooyoo wala ànduñu ci ndogal bi, famille Nabou Leye?
Waaw, dañ bëggoon am quelques réactions ñi nga xam ne moom mooy mbokk yi ak xarit yi ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci ñi nga xamante ne moom ay mbokk ñoom Nabou Leye ak ñi nga xamante ne moom lañ jàpp ni dañoo tax ci mbir mi, mais kenn ci ñoom nanguwul wax. Man mii tey naa kenn koo xamante ni je crois que mi ngi woon ci biir tribunal bi. Mu ñëw ba ci man dem bay wax, mais après ay mbokkam ñoo ko tey ko noonu bul wax ci kanam journaliste bi. Loolu nag seen droit am la. Mais daal li la woon mooy ñoom ñi nga xam ne moom mooy les sept ci président actuellement ñëpp ils ont été placés ci neex ni waaye mandat de dépôt. Oto bi nga xamante ni moom moo leen jël woon dem moo leen jël yóbbu leen fi nga xamante ni je crois que fa leen di denc incha allah.
D'accord, kon ñu bàyyi kon xaaral rek ñu teewlu quelques réactions. Waa régie, ñu déglu quelques réactions le temps que rek ñuy ubbi ligne bi pour internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, xool li nga xam ne moo xew foofee nga xam ne mooy ca tribunal ba, Pape.
Bi ñu jël xaalis boobu ci la bokk, waaye comme afro la defoon dafa wotu. Ginnaaw gi nga xam ne waajuram def na li nga xam ne moo di yëfi responsable, moom moomee moo jël ki nga xam ne moo di doomam, ndaxte da doon bañ famille Aziz Dabala Fay si doomam mu andi ko fi nga xam ne moo di dikk. Fi ñu toll nii, li ñu leen mën a wax moo di juróom-ñaari personnes yi, moo di juróom benn góor ñi ak ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Mandat de dépôt bi, li ñu amagum si information, ndaxte am na ñetti oto yi nga xam ne génn na, ñoom ñoo ñee ca la bokk. Te mbir bi nag bu nekkee ne dafa toll foofee, jàppal ne mbir yi jàppal ne du yomb. Leneen li nga xam ne moom lañ ca mën a wax fii si tribunal bi nga xam ne moo di Pikine ak Guédiawaye, procureur bi ca ne ku bees la di ko démb bi mu leen dégloo, moom li mu demandé rek du leen lu dul ne ñooñu ñu mettre leen mandat de dépôt. Jàppal ne fi ñu toll ni instruction la mbir mi dem, te mbir mi dañ koy enquête ba xam fan la mënti yem. Waaye lu si mënti am, jàpp leen ne am na leneen lu nekk si biir, ndaxte bu ñu dégloo waxtaan bi wala li nga xam ne PV bi moom la génnee, da ngeen di jàpp ne Nabou Leye moom ak ñamu àndal, l'objectif nekkul woon ñu rey ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, ndaxte yaa anguille sur roche, maanaam am na l'objectif lu taxoon am, ndaxte liñ nañ ñoom ñaar ñooñee ay xarit lañ woon, ñoom ñaar ñooñee doom ak pap la, or que ce n'est pas vrai. Nabou Leye da doon génn ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Maintenant nag li si xew mooy lii bépp sénégalais doon demandé mooy ndax Nabou Leye dina si laaleem du si laale enquête bi wala ñu téye Nabou Leye. Lan moo waraloon lii? Dina am leneen lu siy feeñ, ndaxte du xaalis bi, ndaxte l'objectif dëgg-dëgg dañ ko doon xoxatal. Li tax am na loo xam ne li ñu jàpp, li PV bi génne, lu ñu bëggoon tere ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Loolee moo di réalité bi. Nit ku génn nag mënoo wax si moom si ginnaawam lu ñaaw wala leneen, waaye lu si mënti am, jàppal ne ñi nga xam ne daal ñoom lañ teg loxo fi ñu toll nii, bu ñu xefulee seeni mbir dina compliqué, ndaxte charge yi nga xam ne teg nañ ko si ñoom. Loolu daal lañ leen mënoon jox comme information. Depuis le matin ñoo ngi fi, askan wi ñu bëri ñoo ngi doon suivre. Lii mooy li ñu leen mën a jox, moo di Nabou Leye moom ak ñamu àndal fi ñu toll nii, bu ñu sukkandikoo si procureur ba, mandat de dépôt, maanaam fi ñu toll nii ñoom ñooy présumé, maanaam ñoom la ñu njort ne ñoo def mbir mi. Mbir mi nag mën na tàmbali léegi, mais xamuñu kan lay jeex. Tant que attew ñu leen ba mu jeex, tant que attew ñu leen ba daan leen, tant que ñoom ñooñee defuñu li nga xam ne moo di appel ba maanaam daan définitif amul, dañ leen di jàppee comme ay présumé. Du ñun ñooy jugé, waaye li ñu leen mën a wax mooy li procureur jàpp, li enquêteurs yi jàpp, li waa DIC jàpp, ñoom la ñu njortu ne ñoom ñooñee ñoo nekk ci mbir yi. Beneen bi mooy Nabou Leye bi nit yi doon wax, ndaxte ni mu meloon nag moom, ni mu xaritoo nag moom, léegi nag leen mooy si am. Bu nekk ne Nabou Leye, majeure partie les sénégalais bëgguñu woon mu bokk si, mais bu si bokkee dorénavant si réew mi di Sénégal, jàppal ne mbirum amitié niri nit yi dinañ si amati, maanaam mbégteel dina am, ndaxte sénégalais kenn bokk si woon. Jërë ngeen jëf. L'objectif aussi, la presse, lenn moo nekkoon suñu liggéey, ñëw joxe ay information. Beneen bi mooy fii enquête bi yem fa lañ ca mën a yem.
Vous pouvez résumer en français, s'il vous plaît.
Foofu lañ ko mën a yem. Jërëjëf, loolu lañ ci mën.
Aja ñu demaat ba léegi jël quelques réactions. Ñu demaat jëli quelques autres réactions, yaakaar naa ne ci li nga xamante ni moom moo fi xewandi fii ci nga xamante ne moom mooy ci tribunal, ginnaaw ba ñu defee li nga xamante ne moom mooy placé sous mandat de dépôt ñi nga xamante ne moom mooy les sept présumés ñu am.
Man fii laa dëkk, maa ngi dëkk fii rek ci ginnaaw, soriwuma, waaye tam métti na moom, métti na ba ci kanamu Yàlla. Comme doon yow di yow, ñun bokkuñoo ak moom dara. Ci télé bi lañ ko xamee, man bu ma yeboon ne télé bi laa ko xamee, waaye ñëpp a ko ñaawlu, ñaawlu nañ ko, métti na ba ci kanamu Yàlla. Te ko jur tamit di nga xam ne lii métti na, liñ def Aziz Dabala métti na trop, métti na ba ci kanamu Yàlla. Dëgg Yàlla métti na moom, métti na trop, métti na ba ci kanamu Yàlla.
En tant que yaay noo
Xanaa di jaale yaayam rek, di ko ma masawu tamit, métti woon, métti na trop, wax dëgg Yàlla métti na trop.
Looy wax ñi nga xamante ne moom la lañ jàpp ne ñoo def mbir mi?
Ah.
Mooy sept personnes ñi nga xamante ne ñoom lañ jàpp ne ñoo def jëf.
Ñooñu noonu.
Waaw.
Man de bu ma président Diomaye déggaloon, dañ leen teg fii taal leen, dañ leen di teg taal leen, parce que ñaari bakkan la ñu rey, benn sax ëpp na masama ak ñaar, dafa métti grand. Ah, xaalis boo xamante ni tekki woo yow, xaalis boo xamante ni moom daal mooy loolu daal, mooy loolu, métti na daal, métti na, métti na ba ci kanamu Yàlla. Ah, depuis démb ba léegi sax ñu ngi rey, depuis démb ba léegi ñu ngi rey, dafa métti, dafa métti soxna si, wóor na Yàlla dafa métti, dafa métti, métti na trop.
Aywa, moom ndeysaan kenn la koo xamante ni je crois que mi ngi woon fii nga xamante ni moom mooy ci fii jëf ji amoon fii, li nga xamante ni yaakaar naa ne fii la ñuy doon def li nga xamante ni moom mooy quelques réactions. Moom nee na mi ngi naqarlu ñu rey yu métti yi nga xamante ni mi ngi am boobu léegi. Bu mën a am encore d'autres réactions, ñu avancé waat un peu ak sama caméraman Dominique, viens, viens, ñu avancé un peu. Mën a am quelques réactions ci ki nga xamante ni moom mooy Ñu mën a amaat d'autres réactions ci li nga xamante ne moom moo fi xew ak di gis ngeen noonu li nga.